Yàgg a jow laa man may maire di yàgg a jow, yàgg yàgg ci mbir yi, yàgg ci milieu bi, ngeen yàgg maa def ay coups, ma am expérience. Yéen lay artu bu ma ko tegee plateforme.
Naby Vision.
Politicien bu ci dugg di ruuma naat waaye ngay ruube, maay toog fii weer la ni géej te dinaa ko defanteeg yow. Plateforme bu dëgër lay taxawal diaspora bi, incha Allah. Live yi bu ñu paree ci Jeux olympiques yi ici en France, di ngeen ma gis un peu partout ci biir place, ci biir diaspora bi, may def samay émission. Kuy homme politique, képp ku bëgg Sénégal, ñu toog waxtaanee Sénégal. Live yi dinañ ko def ci YouTube, def ko ci Facebook ak TikTok. Ma dem sur le terrain ak yeneen ak yeneen.
Man maa ngi doog a comprendre lan moo tax Sénégal métti. Maa ngi doog a comprendre nag lan moo tax ndox ak courant cher, parce que xaalis bi nga xamante ni mooy jógee ci impôt bi, taxe yi, argent du contribuable bi nga xamante ni si population bi la war a dem si ay subvention ak leneen ak leneen, xaalis boobu lañ doon jël di ko jox ay influenceur, di ko jox ay journaliste, di ko jox ay waxkat lu bon, ñu koy def seen poche ñoom. Xaalis boo xamante ni si gafaka réew mi la war a dem pour population bi seen dundin gën a ñoŋ, xaalis boobu lañ doon jël di ko jox ay nit ñu ñuy saaga ñun, di xeex ñun li ñu bëgg. Ah non, lii dans un pays normal, ki signé contrat yi, ki ñu signé contrat yi, ñoom ñëpp dinañ dem répondre. Te lii nii warul rester impuni quoi. Avec ça ñu ne ñii bëggoon nañ Sénégal. Heureusement ba Amadou Ba bi doon incarner système bi gañewul. Heureusement ki bu gañewul ñun dañuy torox. Billaahi, bu gañewul dañuy torox. C'est honte.
Mati Trois Pommes, maa ngi door a comprendre lan moo tax nga rëyoon làmmiñ.
Naby Vision.
Mati Trois Pommes, maa ngi door a comprendre lan moo taxoon nga rëyoon làmmiñ carrément, di jaddi jaddi ci Ousmane Sonko, di wax lu la neex. Ndekk ne yow dañ la doon fay ay millions, yow ak yeneen journaliste, yow ak yeneen doomu aadama, ay ngeen naan soi-disant influenceur ngeen. Ana animateur, ana journaliste, ñu lay fay pour ngay yàq deru doomu jàmbur. Tey nag yaa ngi yoole ay nit, yow Mati Trois Pommes, yaa ngi weer ay nit, waaye yow sa bopp waxagoo ko de, waxagoo sa bopp de. Maa ngi door a comprendre lan moo tax Madiambal Diagne doon attaqué tellement Ousmane Sonko. Maintenant on a compris. Yéen nag neexul ba neexul, lu tax waa kër Macky Sall bi doon rey seen bopp pour bañ Ousmane Sonko nekk président, c'était juste ça. Bëggu leen woon Ousmane Sonko nekk président, parce que xam ngeen ne bu nekkee président, mbooti ngeen yor di ko nëbb, lépp lay génne teg ko ci table bi, rey ko ba mu dee, pompe leen joggati ko. Yéen a bon, yéen a soxor te iñaan te yées. Yéen ngeen ne da ngeen a bëgg Sénégal, yéen bëggu leen Sénégal. Moo tax maanaam état Sénégal seen tur yi nañ koy jël teg ko ci table bi ba pare porter leen plainte nag, topp leen à la justice, wax leen lu tax ñu leen doon fay xaalis, ngeen ànd firnde yi teg lépp ci kaw table bi, ndax yéen mérité wu leen dund. Sénégal bu tàkkee yéen a ko taal, kenn taalu Sénégal, yéen la, yéen la. Mati Trois Pommes, tuuti nga, sopp nga, sa làmmiñ rëy na.
Naby Vision.
Nga war a nekk animateur, war a nekk journaliste, def sa liggéey ci mucc ayib, ci fulla ak fayda, ñu lay fay ay centaine de millions pour ngay toog di wax lu la neex doomu jàmbur ak sa yeneen moroomu doomu aadama ñoo xamante ne soi-disant nee na ñoom ay lan lañ, influenceur. Influenceur dafa war a nekk li muy influencé. Bu nekkee jaaykat la wala koo xamante ne dafa yor benn kër, mu ci def ay affaire pour jaay ko, mu influencé pour ñu jënd kër gi, kooku la ñuy naan influenceur. Waaye influenceur buy saaga, influenceur buy xaste, influenceur buy wax lu bon, kooku du influenceur, kooku naafeq la, naafeq la. Te yéen ñii nga xamante ne épinglé leen yéen ñëpp seeni tur, nañ leen tegaat ci kaw table bi ba pare porter leen plainte. Ay Madiambal Diagne, ah yéen doo leen nitu dara, wallahi doo leen nitu dara, yéen baaxu leen. Waaye Ousmane Sonko mi.
Lay di ngeen xam ne moo leen gën a dëgër bopp. Bassirou Diomaye Faye mii di ngeen xam ne moo leen gën a dëgër bopp. Li nekk ci table bi lépp dinañ ko génnee parce que yéen ay baadoo la ngeen. Président Ousmane Sonko, yow nag.
Naby Vision.
Li tax ñu bari bañ la, yow da nga xam li am biir Sénégal. Lu tax ñi ànd ak Macky Sall bañ la carrément ba mu jaral leen ñu toog ci télévision di la saaga. Dem nañ ba di la wax ne la dañ la war a rey. Dem nañ bay saaga say mbokk. Ndax lan? Parce que xam nañ ne yow bés boo nekkee président di nga génne lépp li nga xamante ne si ñaawteef la bi nga xamante ne ñoom ñu ngi koy def biir Sénégal. Ñoo xam ne di nga ko génne. Ñu ne nag kii buñ ko bàyyee non daf ñuy yàqal. Tey nag Yàlla suñu borom leeral na lépp li doon nëbbatu, li nga xamante ne dafa réeroon, Yàlla suñu borom mu ngi koy feeñal jaarale ko ci ki nga xamante ne mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci audit bi muy def. Audit bi muy def, audit bi baax na lool, nañ ko gën a continuer ci yeneen endroit aussi. Buñ ko def rek ci yenn ñaari endroit ñett yooyu, déedéet, nañ ko def ci endroit yëpp Sénégal gi yëpp, nañ def foofu yëpp ay audit. Parce que ñii bande bi ñuy bande moo yéeme. Mais xoolal bi fi Macky Sall nekkee, kenn daawul wax ne centaine de milliards de am na, kenn du dégg million, ay milliards rek ngay dégg, milliard fii, milliard fële, milliard fee, milliard fee.
Naby Vision.
Mais Macky Sall bi mu fi nekkee kenn daawul dégg ay milliards de, déedéet, kenn daawul dégg ay milliards. Ah, loqati nañ ko, am nañ fuñ ko fekk, fee lañ ko yóbbu, déedéet. Milliards dañ ko doon maye, milliards dañ ko doon joxe. Waaye léegi nag ñu ngi wane fan la milliards yi nekk, ñu ngi wane lu tax drogue bi di ñëw, ñaata drogue bi Macky Sall demee léegi, ñaata drogue lañ fi génnee, bari na ak a bari. Ndax lan? Ndax lan? Am président bu bon, am ay ministres yu bon. Moo tax Ousmane Sonko bi ñun sénégalais ñun ñoo ko war a dooleel. Ñun sénégalais ñun ñoo war a dooleel président Ousmane Sonko, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ndax population Sénégal rek la yaakaar. Waaye ñun nag buñ toogee seetaan ko du sotti. Assemblée bii xam nga ne même bu ñu changé règlement bi, bu demee sax baaxul, bu demee baaxul ndax amul majorité. Te xam nga assemblée day daaneel réew, est-ce que xam ngeen loolu? Assemblée day daaneel gouvernement, ñu bari xamuñu ko nag. Assemblée day daaneel gouvernement. Donc ñun sénégalais nañu ànd ak Bassirou Diomaye Faye te wax Ousmane Sonko bu mu dem assemblée, bu demee du baax. Nii boo tegoon ay milliards ci table bi sax du tax sax ñoom lu ñu bëgg a def duñ ko def, dañ koy def parce que bañ nañ la ba pare, munoo fexe ba ñu bëgg la baadoola yi.
Avec ça ngeen am courage ba tey ne da ngeen di génn di défendre l'indéfendable.
Naby Vision.
Militant APR, man je me dis que carrément yéen, est-ce que vous entendez parler wala yéen est-ce que yéen a ngi xalaat yéen xam nga fi nga xam ne fa leen sénégalais yi teg jamono ñu toll nii ak fen ya nga doon fen sénégalais ba yéen ñi nekk ci seen biir bokkoon seen biir ñu ngi commencé génn parce que xam nañ ne ndekete autorités yi fi nekkoon dañ leen doon sàkketoo di leen saw quoi. Maa ngi leen di jaar bu baax patriotiquement, di leen bégg encore une fois, di wax ne waa APR, waa Benno Bokk Yaakaar, seen xol mënul sedd ci gouvernement bi fi nekk, mënul sedd ci patriotes yi. À chaque fois nit ñi bu ñu defee ay vidéo da ngeen di saaga ay ndey, def lu leen neex parce que seen bàyyi Macky Sall mi ngeen yaakaaroon def nañ ko li ñu ko pare génne ko dëkk mu tayle leen yéen. Beneen bi ci des mooy seen autorités yi nga xam moom ngeen yaakaaroon ñu jël leen di leen jox des fausses nouvelles, des fausses informations, di leen jox ay documents, ngeen di dem ci plateforme yi di ko jéem a défendre. Instant mu ñu toll da ngeen a xam ne carrément ndekete lépp ay duul la woon, lépp ay fen la woon, ay détournement d'argent, ay yenn yoo xamante ne instant bi lenn leen ne gouvernement actuel bi li mu fekk sur place bu ko waxoon te instant bi sénégalais jël ay yet fekk leen fa ngeen nekk parce que yéen da ngeen doon yàq réew mi, fa ngeen jëmale woon réew mi ci kaw la jëmoon, ay coup d'état constitutionnel seen ka ngeen yaakaaroon def ko, ay kalan ministre diw ministre jël ay booy jël leen di leen di dugal seen bopp yi yéen. Mais yéen vous êtes des moutons de Paris, c'est ça qu'on appelle des moutons de Paris et des connards heureux. Billahi wallahi.
Naby Vision.
Des imbéciles heureux moo nekkoon yéen.
Te ba tey nag y a des imbéciles heureux yoo xam ñu ngi toog ba tey di défendre leur position, parce que je les comprends. Mais man li may métti mooy am na ñenn ñoo xam ñu ngi leen di yóbbaale. Parce que bu leen fàttale yéen militant kii ni ko sax bétail électoral boobu noonu, yéen gars yi di leen téye nii, yéen booy APR dañu leen téye otage. Xam nga dañu téye leen otage parce que seen i papa, seen i tonton, seen i frère ñoo nekkoon ci gouvernement bi di cëru ca kaw, yore li nga xam ne moom mooy xaalis bi. Muñ ko jëlee jox ci seen booy yooyu noonu, seen rakk yeeg seen jarbaat yi, jox leen ci xaalis boobu noonu, ñoom ñooy ñëwaat ci yéen bétail électoral bi nga xam yéen a nekk ci TikTok bi di saaga les républicains wala di saaga ñi nga xam te instant ñoom ñooy les patriotes. Parce que républicain mënul weesu ñun lañ doon xeex, ñun les patriotes. Parce que bëgg république bi mënut a weesu nga gis président boo xam ne ak gouvernement boo xam te instant dañoo ñëw pour salfaañe li nga xam ne moom mooy droit ak loi, lépp luy règlement loo xam dafay tënk république, ñu ngi ko commencé salfaañe. Ñun ñu taxaw jàkkaarloo ñoom di xeex ak ñoom. Tey ngeen taxaw ne yéenay tuddee seen bopp république. Avec ça jël des hommes incapables ñoo xam ne amuñu xam-xam, duñu dara. Parce que ñii nekk ci liste bi nii amul kenn ku ci am xam-xam wala amul kenn ku ci nekk un créateur d'emploi. Bala ñoom ñii nii amul ci yéen, amul cinq apéristes yoo xam ne ñii nii jël nañ leen dugal leen ci li nga xam ne moom mooy ci seen société wala li ñuy liggéey, amul.
Naby Vision.
Ngeen nangu ñu def leen des moutons de Paris, benn jiitu yéen ñëpp ngeen naaw topp ci. Nekk leen ay nit ngeen xam ne ñii nii nekk ci TikTok bi nii di leen xëcc, di leen dugal ci seen live yi, di créer ay yenn mouvement yi. Xam leen ne ñoom seen parents yi dañoo bokk ci gouvernement Macky Sall boobu, toj toj yi dañ cee bokk. Léegi yéen la ñuy sàkketoo, xëcc leen di leen taf seen wet. Nekk leen ay nit ngeen xalaat Sénégal ñun ñoo ko moom. Lii yéen du ngeen sax ruus, barki alxuraanu karim. Mais force restera à la loi aussi tamit. Di kontaan ci autorités yi bees yi rek, ci ministre de l'intérieur, ci décision bi nga xam ne moom la jël démb ci combat bi nga xam ne moom doon dox ci diggante Balla Gaye ak ki nga xam ne moom moo nekk Tapha Tine. Mu nekk combat bu neex bu réussir. Lii rek la ñu bëgg quoi, ku ci nekk da ngay jàpp ci secteur ba nga nekk pour lépp mën a dox. Yéen waa làmb dañ leen a jàppee seen bopp yi amul ndox, moo tax tey instant ñu bàyyi woon leen comme des bàyyi ma. Kon état bi bu jëlee ay responsabilités am, ñëwaat régulariser CNG, ne leen carrément ne teg leen ko ci heure. Amul benn sport bu amul heure bi muy commencé ak heure bi muy jeex. Agression yi mën a wàññeeku. Ñi nga xam dañoo bëgg a sàkketoo làmb pour di ci ut xaalis, ñooñu noonu tey toog seen koy xam ne làmb du seen du seen yëf. Ngir Yàlla ak yonent bi, ubbi leen seen xel yi ngeen di xalaat. Te Baye Ndiaye, bu beneen yoon tey nga bañ a utiliser moo yooyu noonu, parce que état kenn du ko défier. Lu leer laay tegal, te xam naa bi nga tëddee nelawoo, ndax xam nga bu baax a baax après lu ci am lan moo la ci war a mën a fekk. Jaajëf waay, bégg naa patriote yëpp, di leen nuyu jaar patriotiquement, di wax ne leen kontaan naa ci yéen. Xoolal Géré leen rek, xam ne Sénégal bi incha Allah rabi jub jubal jubanti bi par force la, ca kaw ci kanam ci lu baax.
Naby Vision.
Sama gars yi, na ngeen def? Mbaa yéen a ngi si jàmm? Le revenant est là, dekkiwaat na. Le revenant, néew bi dekkiwaat na. Moom rabam yi moom 40 jours lay bañ a dégg. Saa yu mu amee 40 jours si kaw suuf rek mu dekkiwaat. Le revenant est là, elle est là devant nous. Génnaat na encore di pliqué. Sama maam nu muy waxee pliqué, génnaat na di pliqué. Kenn xamul lan lay pliqué. Yàlla mooy na ko moom daal rabam yi 40 jours dong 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 lay bañ. Saa yu mu dee ba ñu suul ko ba mu am 40 jours ci kaw suuf rek mu daal di tubaab la ko Yàlla may, moom dong la ko may. Le revenant ak ay yàgg, modèle bu nekk sol na ko, mode bu nekk def na ko, modèle bu nekk sol na ko, mode bu nekk def na ko. Ak ay yàgg mooy xale ba ngeen gisoon na nekk ci ginnaaw yi Senghor rek te yore drapeau bi, moom la. Ak ay yàgg, Yàlla mën a may revenant yii sonal nit ñi. Kii daal moom ma jaaxal moom saa yu mu dee.
Man lii mënuma ko gëm.
Naby Vision.
Barki alxuraan, booy wër ñu bañ réew mi, jàppal ñii ñetti pom la woon woon ni na la woon woon ni na réew mi moom jub jubal jubbanti. Barki alxuraan, non man lii ba tey mënuma ko gëm. Lii de lii tax ñu bëggoon a lekk Sonko. Buñ leen toggaloon Sonko ñu ne ko warax lekk, ndax intérêt yi ñu doon am rek. Ñu defal ay contrat ay ñii 8 millions, ñii 20 millions, ñii 15 millions. Non, ñii bëgguñ réew mi, billaahi wallaahi wa taala, ñii ay vampire lañ. Ñoo tax kay réew mi mënta dem, da ngay soxla xaalis doo am xaalis. Lii la ñii nii dem ñii.
Naby Vision.
Waaye la woon wane na de, jub jubal jubbanti kese léppay leer. Jub la ngeen nee woon ci réew mi,